Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Dañuy doore suñuy kàddu ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di am tiis di leen yëgal génn àdduna kii di Soxna Fambaye Mbow. Soxna Fambaye Mbow nekkoon na doomu Dagana. Ci fàttali, mooy soxna soosu nga xam ne jamono yi yépp mi ngi doon jànkoonteeg ay mettit yu tara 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 tar, ndax wér gu yaramam dafa sutaate woon ba yéen a ngi doon gis fu ne ci internet bi ak réseaux sociaux yi vidéo yi nga xam ne ci la doon sàkkoo ndimbal. Ba yi ci mujjoon sax mooy bi mu doon sàkku ndimbal ci ñu yóbbu ko bitim réew ngir mu man fa mottali am pajoom. Mbokk yi, kii di Soxna Fambaye Mbow, Yàlla ñëw na ak dogalam ba mu mujj wuy ji boroomam. Loolu mi ngi xew ci samedi bi di 16 octobre 2021. Xam naa ne xibaar bi ñu ngi ko nangoo ci site internet bi di Seneweb. Xam naa buñ ci amee yeneeni détails, incha Allah dinañ ci ñëw. Mbokk yi, Soxna Fambaye mi ñi ngi ñaan Yàlla mu àtte ko ci yërmandeem te teeru ko ci aljanna yi gën a kawe, mook bépp aji gëm. Di ko jaal mboolem waa Sénégal, rawatina ñim bokkaloon famille. Jàngeen jëf, wasalaam.